Aywa, asalaamaaleykum. Dañu ñëw ak imaam tuuti ci ay laaj yoo xam ne dafa aju ci Maam Makhtar Gueye ak doxalinam, surtout mbir mi nga xam ne xew na. Imaam, su fekkee jekk nga, mën nga dugg nga nuyoo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Naam imaam, marhaban. Mbir mi mooy rek di laaj naka nga gisee doxalinu Maam Makhtar Gueye bi nga xam ne moo jiite Jamra, ndax gis nañu ko muy topp ay doomi jàmmoor ñu bëree bëri ñoo xam ne moo leen tëj ci kaso bi ba noppi, ndax moom li muy def défendre l'islam la am déet? Beneen bi moom, maanaam ndax lépp lay topp wala daa am ñum ñeme, am ñum ragal? Ak tamit mbir mi nga xam ne xew na ci doomam ji yoroon, nee na yor na liste boo xam ne liste bu gudd gudd la, ay doomi jàmmoor ñoo ca nekk. Loola muy toppee ay doomi jàmmoor, moom lañ jàppee doomam tey. Loolu bëgg nañu xam lan moo ci sa xalaat ak naka nga gisee doxalinu Maam Makhtar Gueye ci liggéey bi mu def, ndax danga koy rafetal am danga cee am beneen taxawaay? Barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Waa, ñu ngi nuyu Mame Makhtar Gueye. Mame Makhtar Gueye suñu waay la nag, wax dëgg Yàlla, xëy na mosu ñoo toog gisante, wante léeg-léeg ñu jokkoo ci WhatsApp bi. Léeg-léeg mu am yu may envoyé, ma it ma koy am yu ma koy envoyé. Wax dëgg Yàlla, jàmm rek lañ seq. Nit la ku baax nag, nit la koo xam ni vraiment foo ko fekk nag wàllu juboo lay, wàllu ay nit ñi juboo da ciy dox bu baax a baax. Wàllu juboo, man maa ngi ko jëkka, mi ngi ma jëkk a abordé ci affaire Taïb Socé bi. Ci la ma envoyé woon message, doon ma wax lépp rek ngir affaire juboo. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, ay démarche la yu l'islam gërëm, nit ñi niñ nekk benn. Loolu moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñ mag ju baax a baax la. Seulement moom yii muy, c'est-à-dire Makhtar dafay demee noo xam ne nag du xam-xam, maanaam ni muy demee du xam-xamu diine. Xam naa ni jaroon na nag bépp décision bu muy jël ci yu mel nii mu laaj lan la ci diine wax, diine nan la ci waxee tamit. Wili pande nit par exemple, jël ab liste naa maa ngi liste boo xam ne nangam ak nangam, xëy na tuddul tur nag, wante l'islam ay liste nit ñi jox la ko nga yor ko nii diw ak diw nangam, l'islam d'accordul ci loolu, déedéet. L'islam d'accordul ngay wili pande nit noonu, maa ngi liste boo xam ne diw dana am ñu daanu ko na léeg. Ba pare comme lan affaire góor jigéen, góor jigéen l'islam lim la ci sant mooy nga teg sa bët, waaye boo gisee kuy dox rek ñun la kay góor jigéen la nga def ci liste bi. Loolu moo tax ma ne Mame Makhtar demewul xam-xamu l'islam, déedéet, maanaam demewul ay tasarrufaat yoo xam ne tasarrufaat islamiya la. Moom day demee rek noo xam ni xëy na nag man jàpp naa ni bonne intention moo tax loolu da ngay gis ni moom intention bu baax la ci am, waaye nag da ko dul defee ci règlement islamique yi nga xam ne moom noonu la islam santaane, déedéet. Da ngay gis mu amal la benn liste boo xam naa liste bi am na ñu ci nekk ñoo xam am na ñoo xam daan daanu, am ñoo xam góor jigéen. Liste boobu ci boppam nga ni diw góor jigéen, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la. Léegi bu ko defee nag kay jëf-jëfi góor jigéen moom la concerné, diggante ak boroomam la. Waaye nag léegi yow nga jël liste bi yor ko di tatabbu, li naan tatabbuul awraat, loolu dafa maanaam di leen lëñbatu fuñ nekk nga jéem a xam seen tur, seen kii. Après nag am na yu fi yu gën a bon yoo xam ne ñi ngi xas alquran di ko xas. Keroog xas nañ fi alquran, Mame Makhtar dégg na ko, waxu ci dara, dégguma lu mu ci wax te doon dégg loolu mi ngi ci réseaux sociaux yi. Dañ fi xas sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du ci wax dara, bal dañ fi xas atte Yàlla. Léeg-léeg Yàlla am maanaam atte ci atte Yàlla yi, léeg-léeg ñu am fuñ ko wax, am ku jóg xas ko.
Contesté atte Yàlla, contesté bu métti métti. Da ngay dégg Mame Matar du ci wax, da ngay dégg loolu, maanaam loolu pour moom loolu du domaine am. Domaine am daal mooy affaire li naan LGBT, xaw ma naan. Waaw, mais yooyu l'islam dafa am num la sante. L'islam dafa am num la ci sante nga defe ko ci. Mais nekkul ni damay am listam bu ne ah kii kat góor jigéen, diw góor jigéen la, xaaral ma def ko sama liste, déedéet. Te ñooñu nga naan diw day daanu, diw day daanu, amu ci kenn koo xam ne teg nga sa bët normalement nii. Ëllëg bu la Yàlla laajee nii la waa yow, est-ce que kii yaa teg sa bët mu def ko? Da nga naan dañ ma ko wax rek ngay kese. Ba pare l'islam mayu la ngay dem di lëñbatu di xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taxtaabul muslimin wala tattabiu awratihim, fa innahu man tatabba awrata axihi al muslim tatabba allahu awratahu, wa man tatabba allahu awratahu yafdaxhu walaw fi jawfi baytihi. Loolu nag ragal naa Mame Matar dugg ci de. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu leen nit ñi bul topp seen awra, bu leen topp awra yi nit ñi, maanaam di leen weer, bu leen topp nit ñi di topp seen ay rëq-rëq, seen ay njuumte, seen ay yun def, nga topp leen def ab liste di leen wilipande. Loolu ku ko def Yàlla dana topp say rëq-rëq, te ku Yàlla topp ay rëq-rëqam, bu boobaa Yàlla dina ko gàcceel donte ci biir këram la. Léegi nag teg leen seen baaraam, yafdaxu walaw fi jawfi baytihi, donte biir këram la, Yàlla dana ko fa gàcceel. Maanaam kuy topp awra yi jullit ñi. Mame Matar léeg-léeg nga gis ko muy junj di junj di junj ba nga ni ba ñëpp xam ki muy waxal kan la. Léegi nag lu mel noonu Yàlla daf lay gàcceel sa biir kër. Loolu yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne Mame Matar demewul ci lislaam, demewul xam-xamu diine, déedéet. Maanaam défendre l'islam. Bu doon défendre l'islam, li muy jëkk a def mooy ñii xas alquran ci biir Sénégal, di xas wàllu Yàlla, di xas jaamu, di xas li nga xam ni ak atte Yàlla la, ñu ngi koy xas bis bu de. Waaye loolu Mame Matar bu ko déggee, mi ngi ciy déglu sa maas gi wala ñeneen wala ñeneen di ñeneen ñi nga xam ni dañoo am fiiraange ci wàllu diine, ñooñu lay déglu. Waaye nag bu nee LGBT mu ne ah kaay loolu moom Jamra, déedéet, du problème mu Jamra. Jamra bu fekkoon te l'islam moo ko tax a jóg, kon day ñi ngi fi, ñi ngi salfaañe l'islam bis bu nekk, subaa ngoon, guddeeg bëccëg, te loolu duñ ci wax. Maanaam xanaa dooni man kër sama kuréel bi góor jigéen, man daa LGBT kese, déedéet. LGBT mooy lan? Góor jigéen. Tey nit ki day nekk ci góor jigéen, di def góor jigéen bay ba génn àddina daal di tuub. Bu tuubee nag, bu tuubee Yàlla baal ko, même bu deewee ca góor jigéen ga tey doon ab julli am tawxiid, kooku am na mille chance Yàlla baal ko. Moo gën, wallahi alladi la ilaha illa hu, fuuf kay xas alquran, xas boo xam ni moo yaa ko tey di xas alquran, kooku gën fuuf, wala ngay xas atte Yàlla. Te loolu dañ koy dégg. Moo tax man la loolu nekkul ni yu mel noonu nag, yu mel léegi nag boo moytu Yàlla dana la gàcce sa biir kër te doo ko yëg. Li tax ma ni Mame Makhtar nekkul ni diina lay défendre, nekkul tamit waxul ci xam-xam tamit ma, ndaxte dégg naa benn bis moom Mame Makhtar ci moom mu wax, dégg naa ko mu ni xaw ma ay góor ji ñu doon def feet xaw ma ca Kaolack, mu yaakaar naa moom moo leen signalé wala yu mel noonu. Waaye la ca, waaye la nga xam ne moom moo ma ñor ca wax ji, moom nee na ci bis bi nga xam ni mu ni bis bi nga xam ni suñ maanaam jullit ñi ak ñi dul jullit, maanaam bis bi nga xam ni gàmm gi dafa dajeeg 31, maanaam gàmm gi dafa dajeeg le 24, bis bi nga xam ni xaw ma gàmm xaw ma lan la dafa dajeeg, xaw ma korité xaw ma gàmm la xaw ma lan la, en tout cas feetu jullit la dafa dajeeg le 24 wala le 25, bis boo xam ñaari feet nga xam ne coïncidence, bis bu màgg boobu, ban bis bu màgg nga xam ne kii wax, nga xam ne kii déggul l'islam, déggul l'islam. Premièrement Isa ibn Mariam, Isa juddu le 25 di maanaam ba ñaari feet yi, ñaari feet amu fi, benn feet am mooy feet jullit. L'islam lu dul l'islam suñ yoon newu ci.
Lu dul l'islam sa yoon. Waxu maag nag koo xam ne da nga naan Isa doomu Yàlla la. Yow léegi koo xam ne day feete Isa doomu Yàlla, nga bëgg a jël feetu julli ñi lëkkale leen ñoom ñaar, tudde bis boobu bis bu daje, bis boo xam dafa daje, bisu màgg. Loolu mooy waxi lan? Loolu wax yu garaaw garaaw la. Loolu moo tax ma ni loolu du nekkul feetu, maanaam nekkul kuy défendre l'islam, nekkul koo xam ni day wax ci xam-xam. Comme li nga ma laaj ni Cheikh Jibril, maanaam nekkul ni Mame Matar parce que amul xam-xam bu muy waxe, déedéet. D'accord, moom nag dana dox ci ay jàmm nit jubóo da, loolu moom lu baax la. Amma ñi muy défendre ak ñi muy wili pande ñaar ba ñett, maa ngi liste xaw ma la am na liste bu génn xaw ma góor jigéen ñi nangam, déedéet. Nit ki bu fekkee loolu lay def te ay jullit woo nga yedd ko, mënoo ko nga bàyyi ko. Waaye boo ko wili pande di ko daal koy minimiser ko, ah boo muy tuul mën naa am mu tuub, mën naa am moom tuub na sax, comme lu mu daan def tuub na ko léegi jeex na. Yow nga topp ko rek, topp ko, topp ko, léegi nag Yàlla subhanahu wa taala daf lay gàcce sa biir kër te doo ko yëg. Yoon ci moo ko wax: wa man tatabbaa Allahu awratahu yafdahu walaw fi jawfi baytihi, donte ci biir këram Yàlla dina la gàcceel. Lu tax? Parce que da ngay gàcceel ba rëq-rëqu jullit ñi, te ñi nga xam duñ ay jullit, ñoom nga xam ñoo gën a garaawle fuuf wax yu ngand ya ñuy wax, kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Yàlla nee na takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibalu haddan an daaw lirrahmani waladan. Te loolu da nga leen ko accepté, loolu da nga ko accepté. Moo tax man la kon kay yow lu ci sa yoon néew rek bàyyi, da ci am loo xam ne ngu maanaam état bi moom moo ciy jóg, mbiru état la moo ciy wax, moo ciy jóg. Léegi nag yow bu fekkente ni am na, gis nga koo xam ni kat gis nga ak sa bët koo xam ne leer na la mi ngi def yii nga xam ni nakasul noonu, mi ngi def lu baaxul, mi ngi def ak ngóor jigéen wala lu man, yow jëru ngay vilipender ci télé, demal ndànk nga boole ko fa nga ko war a boole, affaire bi jeex. Gannaaw bu fekkente ni mën ngaa wax ak moom, nga wax ak moom ci teraanga, nga wax ak moom ci sutura. Bu fekkente ni jeex na, jeex na. Boo ko mënula nga dem boole ko ndànk. Waaye du ma ñëw ci télé di wax ab liste, maa ngi liste bi, am na ñoo xam dinañ daanu, am na nga xam da ngay junj di junj ba ñu, parce que junj rek léeg-léeg dafay nekk dafay gën a leeral sax ak leeral. Junj dafay gën a leer leeral yooyu, parce que yow yaa ngi topp awra nit ki, maanaam yaa ngi topp rëq-rëqu nit ki. Boo moytuwul nag Yàlla dana topp sa rëq-rëq, te bu Yàlla toppee sa rëq-rëq daf lay amul ci amul benn nit buy dox lu dul nit yaa ngeeg ay sikk-sikk yoo xam ne bu ko Yàlla wuññi woon kenn dootu la topp. Nit ñëpp la Yàlla noonu la doxee àddina bi. Man du ma jël di topp say rëq-rëq di la topp, kon Yàlla bu toppee samay rëq-rëq man dana ma gàcceel, ndax loolu ñëpp la. Amma lu jóge ci lu jëm ci wàllu doomam nag moom, doom ji maanaam doo maanaam gis naa ñoo xam nag ñi ngi ñaawal Mame Matar di ko yéene. Déedéet, doo ko yéene, danga koy mastawu. Waaye nag nga woo Mame Matar yedd ko ni ko kaay nag sawaay, Yàlla dafa ne yonent bi ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin, wa anzir ashirataka al aqrabin. Lu tax? Maanaam ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba maanaam avant yonent bi di woote fenn, Yàlla dañu ko ah waaral sa ñi nga xam ñoo la gën a jege, maanaam commencé ci ñi la jege. Yonent bi xam kum jëkk a waar Xadija radiyallahu anha. Xadija moo ko jëkk gëm biir këram, biir këram ñoom ñoo jëkk a gëm. Après nag mu jëm ci ki li nga xam ne mooy xabilaam, fameem, waa Quraysh, wax ak ñoom, ndax Yàlla moo ne ko wa andir ashirataka al aqrabin. Maanaam yow bu fekkee da ngaa jóg di xeex ngir sàmm ay valeur yooyu.
Xaral sa tànk tubéy ci sa waa kër, fexeel ba sa waa kër kenn ci ñoom, maanaam kenn ci ñoom jegewul lii. Xam nga boo ni maa yëguma ko woon, mani la gën ngaa indi problème. Boo nee yëguma ko woon, man la am nga def nga problème. Boo nee yëgoon naa ko, man la sa problème gën naa bari, gën naa rëy. Fa in kunta laa tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Boo nee man de xamoon naa ko, loolu gën a garaw, mooy kon yow xamoon nga ko wante yaroo woon sa waa kër. Boo nee xawma ko woon, man la déedéet xawma ko woon, kon nag sàggan nga ba sa doom mel noo xam ni, sàggan nga ba sa doom mel noo xam ni yow du melokaan ba la gën a, te melokaan boobu yow moom ngay génn ci di ko xeex. Ñun la waaw jazakallahu xeyran, kooku da nga ko war a xeex. Waaye xeex ko maanaam da ngay jaarale, xam nga sa doom nekkul ni da nga koy topp rek bis bu nekk ndax mi ngi seetaan télé di xool téléphone am, déedéet, noonu kenn du ko yare xale. Xale da nga koy yar ci alquran, yar ko ci sunna, yar ko ci lislaam. Foo dem mu ne fa booy julli ji nga ànd ak moom di ko xamal ay valeur. Da nga koy teg ci yoon woo xam ne moom mooy bañal loo yow li ngay xeex moo koy bañal boppam. Wante bu fekkente ni da nga yaa ngi xeex ci bitti ba taloo sa ay doom, xam nga xanaa doo ni ma jéem naa jéem mënuma di, loolu tamit dooy wax. Ndax xale bu nekkee xale bu ndaw ngay commencé def ci la nga ci def ca moom. Wante Sénégal seen problème mooy ñu ci bare bare bare, illa man rahimallah, nu ñuy yare xale ci l'islam, nuñ koy yare xamuñu ko. Yaa gis ñoo xam ne dañuy am diine lool, wante seen ay doom amuñ problème musique, déglu musique, jox loxo jigéen, dem ñëw anniversaire, ma jox la xaalis ngeen def anniversaire, feetu 31 le 24 ñu def fe. Mais lii mooy yar. Yow daal di jul comme jul yaa ngi julli rek jeex na, déedéet. Da ngay fexe dugal ci moom ay jikko yoo xam ni li ngay bañ da koy bañ moom tamit. Waaye mënuma ma dem xeex, ma dem ci bitti di défendre ay valeur, di xeex ay yu bon, te loolu mi ngi sam biir kër te yëguma ko. Loolu ñun la kon yow amoo ahliya pour xeex ko, maanaam ahliya pour xeex ko amoo ko, maanaam capacité di xeex ko, di ko xeex amoo ko. Yow dana la ko yemal sa njaboot ba pare, maanaam sa njaboot réglé leen ba ñu pare, ndax Yàlla dafa yonent bi ni ko wa andir ashirataka al aqrabin, ñi la gën a jege ñooñu commencé ci ñooñu ba pare, ñi la gën a jege. Léegi nag attan nga maa laaj ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma Abu Talib gëmu ko woon, te Abu Talib da o gën a jege, nga ne ko yonent bi waar na Abu Talib, te yonent bi nekkul ni moom moo yilifoon Abu Talib, déedéet, Abu Talib moom moo ko yilifoon, Abu Talib moo yilifoon yonent parce que moo ko yar. Maanaam yonent bi ñi nga xam ne moom moo leen yilif ñëpp a tuub, ñëpp a dugg ci diine ji, soxnaam ak ay doomam, soxnaam ay ba ci doomu baayam Ali ibn Abi Talib bi mu yar, Ali dafa dugg ci diine ji. Loolu nag kon yonent bi nag Yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Léegi nag royukaay bu rafet boobu ñu am ci yonent bi alayhi salaam, dañ ko war di ko maintenir. Wante yaakaar naa lii nag Mame Matar dina ci jëlee ay leçons yu bari. Mooy lan? Mooy bala maa dem di iq, maanaam di jublu ci yu mel, di sévère ci ay liste, di sévère ci kii, di sévère ci kee, bis mu ne man diw tëj naa ko, diw tëjuma ko. Beneen bi mooy tëj dafa tëj nit dafa jariñ dara ci yu mel nii. Tëj naa la, tëj naa la, jeex na. Bu ma la tëjee tëj la ma de, dama koy defar rek. Tëj ak tijji nekkul ni day du def, du dugal ci yow l'islam. Tëj ak tijji du dugal ci yow l'islam. Déedéet. Sensibiliser islamique, loolu mooy dugal ci yow l'islam, di la jàngal diine, di la jàngal l'islam, di la waar, di la xamal xam-xam mooy lan. Te loolu Mame Matar amu ko. Léegi nag bu la porter plainte, nan laa lay porter plainte? Foog ma wili pande la ñëpp yi dégg. Déedéet. Moo tax man la tariqa bi mu koy defee du tariqa boobu l'islam, du tariqa bu l'islam bu jëlew ko ci l'islam, en tout cas du tariqa bu mu jëlee ci l'islam, déedéet.
Ndax l'islam waxewul nii, defewul nii, l'islam waxewul nii. Maanaam am na, gis nañ ñoo xam ne par exemple ay góor jigéen lañ, wala ñoo xam jigéen ak jigéen par exemple. Léegi noo koy def? Damay ñëw teg sama liste daan diw ci la bokk, diw ci la bokk, dafay daam, diw ci la bokk, nañ daam, dafay daam, nañ ko tëj. Déedéet. Premièrement mooy diw ci la bokk boobu yi, même diw sax buñ ko woowee mu ne doon naa ko def, bàyyi naa ko, tuub naa, jëm naa ci Yàlla. L'islam mayul kenn mu koy tëj. Déedéet, doon naa ko def, bàyyi naa ci. Parce que l'islam li muy wax mooy acte bi ci bopp ma gis nga koy def. Lu dul nag bu fekkente ni yaa ngi feebar boo xam ni feebar bi dañuy ragal nga wàll. Loolu moom bu boobaa tëj bi du jaage ni jëf jëla, mais feebar bi nga am, parce que mën na am tuub nga, boo tuubee Yàlla baal na la, xalaas jeex na. Boo tuubee tuub bu rafet a rafet, Yàlla baal na la. Xëy na nag mu des nag feebar boo xam ni danga koy wàlle, feebar buy wàlle rek dafa am nuñ la, dafa am place yuñ la war, fuñ la war a garder. Loolu d'accord naa ci. Moo tax man la dafa am nu lislaam waxe ñu defe ko nii. Waaye nekkul ni rek damay jóg lu ba pare bàyyi ñuy maanaam bis bu nekk ñuy agressé tawxiid, bis bu nekk ñuy agressé tawxiid, di yëkkati bokkaale, di xas alquran, di xas ci diina ji, di xas àtte Yàlla. Yow nga jàpp ni loolu moom waroo cee wax. Kon ci lan ngay wax? Boo waxul ci loolu, ci lan ngay wax kon lan? Parce que am na loo xam nit ki bu koy def sa digganteem ak boroomam la. Waroo dem daan yow lii lu tax koy def kaay, déedéet, abadan. Te ba pare teg bët nit ñaar nit di def, teg bët maanaam jàkk rek mooy tax foofa l'islam, àtte l'islam di ñëwee. Waaye ku ni la daanaa ko def, defatuma ko, tuub naa, l'islam du la wax dara. Parce que fekk ñu la ngo, parce que yonent bi lu mu wax: man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi lutin faqtulu l-fa'il wal maf'ula bihi. Ku ngeen fekk la wax, ku ngeen fekk muy def jëfi nit yonent Yàlla Luut yëpp, rey leen ka koy def kañ koy def. Ku ngeen fekk, waaye léegi koo xam ne ni kii daana ko def nag, daana ko def, l'islam du la def dara. Bu nee tuub naa, daana ko def, tuub naa, xalaas jeex na, xalaas intahal amr. Mais nag ay diw dana am ku daanu, diw am na koo xam nangam am liste bi, déedéet. Loolu ay vilipande la, tatabbu'ul awra la, te ko ku ko def Yàlla dana la gàcce sa biir kër. Nañ ci bàyyi xel baax a baax, wallahu a'lam.